Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Damay jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dootul ma neex lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul kañ dem.
Waaw, nañ dem waay.
Ginnaaw ba sant Yàlla du julli Seydina Mohamed, maa ngi sant di gërëm suma ñaari waajur, di la ñaan Yàlla sama borom xaare leen àjjana ak mbooleem jullit képp ku ñàkk waajuram ak foofu jullit na ci àdduna bi rek, Yàlla na Yàlla sama borom teeru yërmandeem dëkk leen àjjana. May ñaan ñu ne ci hôpital Yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen njaboot, ñu ne ci prison Yàlla sama borom génne leen fa ñu dellu seen njaboot. May ñaan Sénégal Yàlla wàcc fi jàmm, wàcc fi salaam, wàccal ko fi kilifa diine, kilifa aada yi. May ziar bu baax a baax di nuyu suma xalifa lu Maxtaar Mouhamed Maxtaar Ibnu Seydina Mandione, di nuyu xalifa général ne Sénégal yëpp vraiment waaw.
Alors Baye Mandione, gis nañ que ni démb amoon nga combat sa diggante ak mbër bu ñuy wax Bébé Diène, mu nekkoon combat bu am solo ci sa carrière également. D'abord ñu bëggoon a xam mooy yan condition nga préparé combat boobu.
Waaw, damay sant Yàlla sunu borom rek chaque jour rek di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax man li tax ma war a sant Yàlla dafa bari, ndax Yàlla moom moo ma xër ci làmb ma dugg ci. Wax dëgg Yàlla ba ma nekkee xale bu ndaw Yàlla ma doon dem géej, après ci la ma Yàlla xiir ci làmb may demee ba pare dem fu nekk ba Yàlla dogal tey jii ma ñëw ci làmb ji. Làmb dafa ma loo xamante ni tey daanaka àdduna ñëpp a xam Baye Mandione ndax làmb. Bëri na ay autorités yu bëri yoo xamante ni xamante naa ak ñoom ginnaaw Yàlla làmb moom moo tax. Bëri na ay nit ñu bëri ñoo xamante ni fasante na ñoom kóllëre di demalante ak ñoom di duggalante ak ñoom ginnaaw Yàlla làmb moo tax. Làmb fa la Yàlla jaarale sama tur ba ma xamante ak ñoom ñëpp tout. Te man nag lépp lu ma war a def ci làmb def naa ko, amatuma dara lu may privé. Bëri naa ak sumay mag, yaa ngi dégg, bëri naa ak sumay morom, bëri naa ak sumay rak, te vraiment bëri naa fi champion bu ne. Te bu dee wàllu may sens soxorew ma kenn. Waaw, may naa képp koo xamante ni rek ba mën ngaa bëri Baye Mandione, Baye Mandione may la chance bëri nga ak moom, soxorew ma kenn ci suma carrière. Waaye nag jaamu pexem Yàlla ak dogalam, ndax Baye Mandione mayul boppam, suma adversaire it mayul boppam, Yàlla mooy maye. Te kuy wuti moom kuy ñaan da ngay dem ñaan rek, ki lay may moo lay may muy Yàlla. Waaye damay wax ni Yàlla xañu ma. Waaw, xañu ma, xañu sama adversaire, ndax tey lépp loo xam te ne dunoo ko rek xëy di ko nettali, santal Yàlla suñu borom. Ndax tey ni tëdd na ci hôpital ba tey jii, bu jotoon tey dem bëre yi daanu du ñu bis njabootam, wallahi moo koy gën a lépp lu mu am ci àdduna. Nit nekk na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni tey jii bu jotoon bëre daanu dem ñu bis njabootam moo koy gën a lépp ci àdduna. Ma wax ne àdduna amul solo. Lamb gi nag Yàlla suñu borom moo ma ci xiroon ma koy def, mais bi may doog a débuté di commencé, wax dëgg Yàlla neexuloon samay waajur, ndax man fi nga xamante ni fa laa bokk, wax dëgg Yàlla xam nga bëri daal nekkuloon seen i bagage daal, yaa ma gën a xam. Xam nga ñun ay laay lante sinal moom lañ gëm démb ak tey, xam nga. Mais dañ ne boo nekkee xale li nga bëgg moom nga bëgg, te boo nekkee xale bëgg dara da ngay dëgër bopp. Mu ngi mel ni nga am sa doom mu bëgg a nekk ab joueur, nga ne ko doo footballé, lu mu mën a def ba football naka def, lu mu la mën a baabee ba football naka def. Man tamit looloo ma dal suma carrière lu làmb.
Sa bëgg-bëgg.
Waaw, suma bëgg-bëgg la, mais suma waajuru jigéen musa bëgg ma bëre. Wallaahi sama waajuru jigéen musu ko bëgg, ba ci sama papa ji ma jur, xam nga. Mais dama topp di naxanteeg ñoom, di naxanteeg ñoom ba pare am ay kilifa yu doon déplacé spécial ñëw si ñoom di naxanteeg ñoom ban bàyyi mooy bëri, xam nga. Mais ci biir bàyyi googu it bu la bàyyee nga bëri it, mais la nga xam te mun a mébitoon seen xol ñoom ca commencement ba mën na laa bàyyi, ndax léegi siw nga, mbooloo mi bëri na, ñuy gis ni ñuy dugg ak génn si kër gi, duñ tas yaakaaru ñooñu. Ndax tey boo nekkee mbër di bëre, tey ku ne ngay xamanteel, ku nekkaa lay seet si. Kon nag ñooñu bu ñu ñëw sa kër la seet si, tey say waajur day ñëwanteeg ñooñu. Même bu la teree sax ñooñu bu ñuy ñëw rek bu yàggee, yaa ngi dégg, da daan ah kon mu ngi mel ni sama doom bëgg dara rek ma tere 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 mu tey, damay xam ni lii bëgg a bëgg am la, xam nga naa ko ci bàyyi ñaan ko Yàlla suñu borom. Noonu la fa demee nag. Te boobu ba léegi doucement, boobu ba dafa message may la jàllale quoi, boobu ba léegi nag maa ngi bëre, xam nga. Mooy li ma la wax léegi rek. May sant képp koo xamante ni mos ngaa jàpp ci carrière Baye Mandione ba ma dalee bëre ba léegi. Képp ku mos a dugal sa alal ci man ak bépp sëriñ mu mos a jël xalimaam bindal ma ay muslaay, maa ngi lay sant di la gërëm, dina ñaan Yàlla sama borom. Ñi nga xam dañoo génn àdduna ak ñi fi des ba léegi nii, Yàlla na Yàlla sama borom fay. Képp koo xamante ni sori nga Baye Mandione, Bëgg ko ba mel ni yaa moom yéen a yeewandoo. Yàlla na Yàlla sama borom fay. Képp koo xamante ni jigéen nga Baye Mandione ba pare sori ka, Yàlla na Yàlla may xolub muñ ba sa xol nga ciy def lu baax, di ci xalaat lu baax, di ci def lu baax. Ndax li man lépp lu ma warut sama diggante samay mbokk wàccoo na ak ñoom. Waaw, lépp lu ma war sama diggante samay mbokk, amul sama benn mbokk boo xamante ni rek Yàlla jaral na wërsëgam ci man ma xañ ko, amul.
Dëgg la.
Ma ci sant Yàlla suñu borom. Làmb ji nga xamante ni moom laa yëngu, moom laa doon yëngu. Muy làmb ji nga xam moom laa doon yëngu. Tey yaa ngi dégg ma jóge si combat démb su ma diggante suma rakk muy Bébé Diène. Vraiment muy xale bi yor wax dëgg Yàlla. Làmb moo nu boloon, sport la fola rek. Ndax seen am alayhi salaam moo nu gën. Xare na jéem ba tàyyi di am ndam, xare yi na ba tàyyi ñu gañe ko.
Dëgg la.
Kon nag man Baye Mandione mi nga xam du ma dara. Di as doomu aadama bu boo xamante ni mënaluma sama bopp dara. Su ma nooyee mu dem, ma xëccaat mu ñu, Yàlla suñu borom la. Su ma lekkee mu jàll, Yàlla suñu borom la. Kon bu Yàlla wàccee si man ay damay wax sax ay ndax tolof tolof dafa garaaw. Waaw, non, tolof tolof dafa garaaw, tolof dafa diis, du tolof tolof ndax sport la quoi, lamb à part la. Ndax tey su ma nee tolof tolof sax maanaam ci wàllu lu ma yëngu la. Yàlla may na ma ci ay victoire, Yàlla may na ma ci ay défaite, am naa ci match nul. Yaa ngi dégg? Mais ci côté lamb nag. Waaw, mais sama vie nag wax dëgg Yàlla maa ngi ci sant Yàlla nag, sama vie man Baye Mandione. Maa ngi ci sant Yàlla, Yàlla mu may jàppale bu baax a baax a baax. Taxawaalu ma fenn.
Sa vie privée.
Maa ngi toog sama njaboot, waa jàpp sama ñàmbur. Lu ma Yàlla mayee 100 franc ba jël, ma may dërëm ba jël, maa ngi suturlu, kenn xamalu ma dara.
Dëgg la.
Te ñi ma dëkkal, samay dëkkandoo jéppiwun Baye Mandione. Yaa ngi dégg de? Tey mën naa wax ni tey jii samay dëkkandoo seeni doom yi ñu jur sax ma Baye Mandione moo leen gënal. Ndax tey Yàlla moo ma sàkk seen biir, ma dëkkandoo ñoom muy dëkkandoo yu rek, dëkkandoo yu am solo, muy dëkkandoo bu rafet. Ndax àdduna mu solo gane.
Dëgg la.
May wax tey caaro yi gépp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Képp ku mës a jàpp ci kereeru Baye Mandione dëkk caaro yi, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante ni mos naa jàpp sama carrière, dëkkoo caaro ak foo mën a dëkk ci àdduna bi, nga gis Baye Mandione, Yàlla dogal nga am si moom cofel, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Dëgg la.
Waaye nag tey nguur ak Yàlla suñu borom warul jeex. Waaw, nguur ak Yàlla warul jeex. Ndax tey président Macky Sall moo fi nekkoon, barki démb def déclaration am ne bokkatul. Yaa ngi dégg de? Yàlla moo yemale foofu nguuram. Yaa ngi dégg? Am na ay nguuru ko fi jiitu woon foofu, tey noonu la. Àdduna noonu la ko Yàlla sama borom tëggee. Lépp lu wow, lépp lu tooy dina musa wow.
Dina mos a wow.
Waaw. Lépp lu tooy dina musa wow. Lépp lu neex dina musa naqari. Waaye lépp lu naqari dina musa neex. Yàlla moo yor wërsëg nag. Li nga xamante ni moo nekkoon suma wërsëg ci làmb, lépp lu ma ci waram Yàlla suñu borom jox na ma ko ba mu sëg, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Te dama ma am ci fierté, kontaan nag. Ndax li ma gën a kontaan loo mooy lépp loo xamante ni bëri naa ko rek ak kase bi nu mu mën a toll, wallaahi li ci doomu aadama yi lekk, lekk ma ko ci man Baye Mandione mu war a bëre, sama njaboot lekk ko ci, maanaam daanaka jaam Yàlla yi la doon bëreel.
Mooy
Lépp lu ma mos a fay rek jox naa ko doomu aadama yi toog. Sama avance, sama sa waa Thiaroye ñëpp, sama avance musuma cee préparé combat, musa am. Saa ma ko avance rek dama Yàlla doon dogal ma jël avance bi séddale ko ñëpp toog. Léegi li may préparé combat bi nag, bu combat bi jege see, man may lijjanti lu ma préparé sama combat rek, uti ay musaay yooyu. May sant Yàlla tamit ci benn côté. Bëri naa ba toll fii, musuma def lu ñaaw. Musuma dem ci sëriñ naka defal ma nangam mbër. Musuma dem ci sëriñ naka takkal ma mbër, ñu ngi may déglu. Musuma dem ci sëriñ naka joxam ma gas wala joxam ma sul wala def ma nangam, musta am. Ba ci combat bi ma jógee démb démb, wallahi bu fekkee gas naa jël benn pusa bu ndaw sax suul ka ndax moom. Yaa ngi dégg de, benn pusa bu ndaw la, pusa. Ma suul ka ndax moom. Ngir lu koy loolu lu koy yàqal. Yàlla na ko Yàlla xëpp sama njaboot bu fekkee def naa loolu. Wala muy benn sëf wala takk wala dara bu ma ko def moom ak kurul moom. Kon damay sant côté boobu, damay sant Yàlla suñu borom parce que ay jurit lan. Yaa ngi dégg, ay jurit lan. Te làmb day loo xamante ni tey ji ñun ñu ci yëngu ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, mbër mu ci xew la tey ñëppaay dem. Yaa ngi dégg, Bébé Diène nag suma rakk la, muy jàmbaar wax dëgg Yàlla. Tey bu ko neexoon tey jii, yaa ngi dégg, ñu la ko sa combat ak Baye Mandione mu daw deuxième wala dangam. Xam nga, mais dafa nangoo bëreeg man, man tamit ma am xolu, Yàlla may ma xolu, man tamit man nangoo bëreeg moom. Donc man maa ko raw ci làmb fuuf, mais garab ci kaw lay fekkantee. Moo tax mbëri ndaw yi nañ ànd ak yar ak teey. Waaw, ndax boo yoroo rek wax dëgg Yàlla lépp loo bëgg ci làmb da nga koy am. Seetlul man mbër yi nga xam ne benn may chance génn ci benn mbër boo xam dafa réew amu ci.
Dëgg la.
Xoolal rek. Parce que bi bëri ma dafa ko am may chance, kan moo gën a yaru ci làmb ji?
Dëgg la.
Boo ñaa mbër mu dal la, mu daan bu kees mbër mu dal la. Yaa ngi dégg de. Xoolal mbër yi nga xam ne dañoo may chance bi génn ci benn mbër boo xamante ne moom mooy loolu. Ñëpp ay nit ñu dal, ay nit ñu baax lan. Man foofu laay xoolaa ba pare mu ñoo xamante ni tollu nañ ci position boo xamante dañoo jugoon pour dimbali seeni waajur. Yaa ngi dégg? Te man dama fonk sama ñaari waajur. Te man ma waree ma bëree yow nga am kese bu baax dem dimbali say waajur, dama du ma la ko xañ.
Parce que tey dama ne tey am na am mbër yi bu ñu meloon ni Baye Mandione, tey mbër yëpp am ay millions ñëpp. Ndax tey jii Modou Lo mooy roi des arènes. Tey Modou Lo bu ko wóoroon tey bu joxoon benn boy chance, da koy wóor ne tey boy bi bu deewee dee na fay ko sax lu ëpp 100 millions wala lu ko jegee. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu taw feex la. Tey bu Modou Lo nangoo bëreeg Ama Baldé wala mu bëree nangoo bëreeg Boy Niang, kese yooyu ñu si am noonu, xanaa moom Modou Lo Yàlla da ko defal tuyaaba. Ndax ñoom bu na mee kese yooyu, moom mooy roi des arènes, moo leen bëreel ba tax Yàlla may leen kese yooyu noonu. Man nag foofu laay fonctionner. Waaw, su ma wóoree man su ma bëree yow da ngay am xaalis dem dimbali say waajur ak ku si Yàlla boole, damay bëre ak yow, du ma la ñaane dara. Comme nag Yàlla dogal na bëri naa ba toll fii, wax dëgg Yàlla, ma am ci ay ndam, am ci defet, te mën naa wax ne sax aw ma naqar, ndax tey Baye Mandione du Baye Mandione caare rek, man àdduna am bëgg wallaahi. Te képp koo xam te doo nga ñaanal Baye Mandione, gëmal na ñaan agsi na. Ndax tey di nga yëngu si dara, Yàlla du gaatu ñaanu jullit, Yàlla moo ko wax, te Yàlla du weddi boppam. Yàlla nee na lépp lu ma ab jullit ñaan dinaa ko maanaam dinaa ko nangu, waaye na may xool li gën si moom ma may ko ko. Waaw, bépp ñaan lu ma nit musa ñaanal rek, muy ci làmb ak ñàkk a làmb ak côté bu nekk rek, maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla sama borom boole ñaan Yàlla wàcc ci Sénégal jàmm, wàcc fi salaam, wàcc rek fi ñëpp. Képp ku musa sonn ci sama carrière man Baye Mandione, képp ku musa wax Baye Mandione wax bu ñaaw, jéggal naa la ci xol bu sedd guy. Képp koo xamante ne mosu ngaa jàpp sama carrière di xeex ngir Baye Mandione wala ngay xuloo ngir moom, maa ngi lay jéggal bu baax, di la baal wax, te di lay wax ne nguur ak Yàlla suñu borom warul jeex.
Baye Mandione, yaa ngi mel ni kuy tàggoo, da ngay bàyyi làmb wala?
Problème bi non, du doucement rek. Maanaam tey jii du ma takkati ngeen bay bëre. Yàlla dogal na loolu, même bu mu fekkoon dama daan sax Bébé Diène, loolu laa programme moom wallahi, même bu ma daanoon Bébé Diène sax du ma takkati ngeen bay bëre. Mais donc nag am naa samay rakki mbër yu nekk caare yi tey di bëre. Lu ma Yàlla wërsëgale ci sama xaalis, sama ñaxaman, dinaa yëkkati xaalis jàppale la. Mooy ci bu dee ci wàllu kaar ma jàppale, bu dee ci wàllu billet ma jàppale, bu dee ci wàllu groupement ma jàppale la. Yaa ngi dégg nag, Yàlla mooy suturaal ci côté boobu noonu, xam nga. Mais pas nag léegi takkati ngemb dem ci làmb ji di bëri. Loolu moom arrêté naa ko bis ki tey. Ndax Tyson dem na ba dégg roi des arènes, tey tekki na ngembam.
Dëgg la.
Yékini toog na 15 ans daanuwul, ñaari defet la am. Yaa ngi dégg, Yàlla dogal mu tekki ngembam. Moustapha Gueye ba muy tekki ngembam dafa tegale ay defet, ñëw jël ñaari avance muy Balla Gaye, Lac de Guiers, am si ñaari defet, daa jaaroon bàyyi làmb. Yaa ngi dégg, ak champion yu bari yoo xamante ne tey jii ñu ngi fi tey jii. Njëkk ma ci làmb fuuf, gën a siiw Baye Mandione fuuf, am ci làmb loo xamante ni xaaj ba xaaj ba Baye Mandione amu ko. Kon damay sant Yàlla nag ma ci nekkee ba heure bii tey jii. Ba tey sama morom yu bari moo nekkandoo ci làmb ji wane ginnaaw bàyyi làmb. Yàlla dogal nag may ma courage ma nekkoon ci ba léegi nii. Wallahi lii lu ma programme même su ma daanoon jékki, même maa moon dem démb sax, déclaration bi lu ma téewoon sama xol la. Waaw, même maa moon dem démb sax, wallahi damay toog wax li mu wax nii, man du ma tricher, du ma waxantu. Ndax su may fen damay am bàkkaar. Te yow may déglu boo xafee da ngay am bàkkaar. Te Yàlla bëggul loolu. Ab jullit mën naa njaaloo, mën naa sàcc, mën naa def li ma lay seen mu ne na def yëpp garaawul. Ban ka laajee fen mu ne mukk, mu ne fen moo gën a bon, kon man du ma fen. Tey bu Yàlla mayoon ndam sax lii ma wax nii lay wax, xam nga. Ndax démb ba léegi journaliste ñu ngi fi ñëw, mais damaa xawoon a xat. Yaa ngi dégg, waxuma ak yéen ay premier journaliste yu ma waxal. Man daal képp ku mos a sonn sama carrière man Baye Mandione ak foo mën a dëkk si àdduna bi, sant naa la, gërëm naa la. Yaa ngi dégg, mbër yi nga xam te ne ñoo des si làmb ji bëri, kenn ku ci nekk wërsëg bi muy si am, Yàlla na ko Yàlla sama borom jox ba nga doyal sëkk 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 sëkk. Mbëri ci làmb ji Yàlla na nekk ay milliardaire, dimbali seeni waajur ak képp ku ci Yàlla sama borom boole. Ndax man loolu laa bëgg. Man su ma déggee combat diw diw taxaw na sax, sama xol day sedd, billaahi wallaahi taala. Damay xam tey ki day fay ko xaalis dem dimbali ji ay njabootam. Xam nga tey mbëri nga xam ñooy bëree, wax ko la ku dëkk caare ku dëkkul caare yëpp. Xam nga may gërëm mbër moo xamante ne wax dëgg Yàlla ndigal mu ngi ne équipe di Guédiawaye, ñu doon préparé wu combat bu mag moom. Mu jël ma ci biir combat, billaahi wallaahi tallaahi, def ma comme ku bokk ak Baye Mandione ndey ak baay. Dama dem ba mujjee gi boy bi su ma ko xoolee dama koy xool sama bët day taa sax, ndax maanaam ni ma bëggee. Xam nga tey loolu dafa garaaw. Nit jigéen na la loolu ba jigéen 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 te dajul loolu si yow. Wallaahi.
Dëgg la.
Xoolal ndigal mu ngi dëkk ba Géejawaay. Chaque fajar ñooy ànd ma ak moom, ma jëli ko, maay dem ba bu këram jëli ko. Ñu wàcc ak sama kos maa lay ziar la gërëm. Ma ànd ak moom dem diine Malika. Liggéey la ñuy liggéey. Yaa ngi dégg de, pare tegaat ko ci. Bu nu xëyaatee xoolal ma dem jëli ko, ñu dem Ngor. Yaa ngi dégg, waa Ngor ñu may si ak Almadi ñu may di sa saali saali ne foofu yëpp raata nañ foofu. Yaa ngi dégg, sama jour yi moo war a liggéey caare fii nii, ma ànd ak Badou suma rakk, yaa ngi dégg, suma grand Assane ak ñi ma war a àndal yëpp, ak suma copain Ala Ndiaye, yaa ngi dégg, ak ñi nga xamante ñoo war a àndal yëpp, yaa ngi dégg, liggéey li may liggéey. Xam la wax Tey jii kon damay sant Yàlla suñu bëri, mais ndigal moom wax dëgg Yàlla mention spéciale. Def na loo xamante ne tey am na ñu ko waroon def te defuñu ko. Billaahi wallaahi, jigéen ma lool waroon na def li ndigal def te defuñu ko. Mais du ma leen ci balaame nag, ndax Yàlla xol lay fay. Ku nekk li nga yéene sa morom ci lu baax, wallaahi loolu ngay am. Waaye nit ku nekk la nga yéene si lu sa morom ci lu bon, loolu ngay am. Man de Yàlla sàkk na ma, bind na ma de, man Baye Mandione. Sama xol bi billaahi wallaahi tallaahi su ma si yéene doomu aadama lu bon, Yàlla na ko Yàlla xëpp sama kaw. Waxuma ay mbër ak ay làmb de. Nit rek, doomu aadama bi Yàlla sàkk rek, ju jigéen doo ci maam aadama awa, man Baye Mandione ma lay xool yéene la lu bon wala am bët ma lay xoole bu ñaaw, Yàlla na ko Yàlla xëpp sama kaw. Aw ma jot boobu sax. Xam nga tey mbër dafa am, bërekat am, yaa ngi dégg. Am ñoo xam te ne affaire day neex na ñu dugg ci, am na. Caare fi am na ñu fi nekkoon tey jii, wallaahi dàqunoo bëre fuuf, wallaahi dàqunoo bëre fuuf, gën nu bind, gën nu forme fuuf. Te Yàlla dogal na si ñoom tey dem nañ tey ba ñiy gën a àdduna, ñi dem ba découragé te mosuñoo takk sax yema ñëw stade bëre. Ñun ñu nekk xale yu ndaw nekk caare yi, yaa ngi dégg de. Yàlla lukki nu si biir écurie caare yi, man na xale bu ndaw ñafe sama life nag, wallaahi mu mitti woon lool. Mbër yu bari dem écurie ñoom ñëpp genn wàll yëpp, maintenant man maay seul mbër Baye Mandione bu sa bëre. Ba ni ma toogee di wax ak yow tey, fas yéene tekki sama ngemb ci làmb gi tey jii, mosuma dem beneen écurie bu dul écurie caare yi. Te caare gi ma dëkk tey, du ma dox fenn di fa am sens interdit vraiment, ndax man Madoune mooy sama maam, borom dëkk bi.
Alors ci caare googu laay taxawandi.
Doucement rek, man Madoune mooy sama maam, caare kenn ëppalu ma fi dara.
Mais may ma dugal.
Dégg nga ma de.
May ma relance.
Ndaataali Fall mooy sama maam, maam Lamine mooy sama baay, Ibra Sow mooy sama maam. Tey caare yi képp ku fi baax Baye Mandione nga bokkal.
Dëgg la.
Kon nag caare yi kenn ëppalewu ma fi dara.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg de. Te ñun caare ñëpp ay mbokk lan, ma wax la ko tey.
Dëgg la.
Tey koo fi wax lu bon sa morom nga ko wax.
Dëgg la.
Te su ma la saaga sama bopp laa saaga. Caare yi loolu la Yàlla dogal, ñëpp ay mbokk lan.
Dëgg la.
Waaye dëkk lébu day dëkk boo xamante ni tey ñun lébu mën na loo joxante lekk, mën na loo joxante naan, mën na loo jàppalante ci côté bu nekk. Xam nga, mais lenn rek mooy suñu problème ñun lébu, lenn kese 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 mooy suñu problème tey.
Mooy?
Mooy puus.
Luy puus?
Puus maanaam tey man ma nekk seen biir tey di doomu lébu tey. Yaa ngi dégg de. Ñu war a mànkoo puus la. Yaa ngi dégg, mais tey jàppalante bu war a union bi, waaw, bu war a dëgg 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 dëgg, ay benn benn lay doon ci ñoom. Waaw, ay benn benn. Tey boo xoolee caare géej li fi nekk ci autorité, ah Baye Mandione day préparé combat ba ni mu war a bëre jee, amul kenn ku yëkkati 100 francs dëkk caare yi ne Baye Mandione maa la jàppale, li amul.
Su combat bi kon kenn.
Dëgg li ma la wax, non, doucement rek, waxuma ay boo ma jëlee bëre ba léegi daal dama la bëgg nga déglu ma. Dafa am discours may def nii.
Ci sa carrière.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Mais tey sama combat bi li muy réy réy ak li ñu ngi doon coowe coowe, ñaari nit ñoo ma jàppale si caare yi. Yaa ngi dégg? Ñaari nit. Muy Moussa Gueye mi dëkk Orix. Président écurie, Yàlla na ko Yàlla soo président ASC Orix bi. Yàlla na ko Yàlla fay. Yaa ngi dégg? Ak suma benn doomu ndey As muy ne fii ci station bi. Waaw, nit ku baax a baax a baax, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Jàppale na ma trop, xam nga. Xam nga, mais may sant Yàlla bu baax na ñi nga xamante ne tey jàppale bi gën a rëy, xam nga ni jàppale ñu bari ci xaalis la nga teg, non. Tey wàllu ñaan ak ñi ngay romb ñaan la Yàlla Yàlla may ndam, loolu jàppale bi dara gënu koo rëy. Yaa ngi dégg, bu dee jàppale boobu moom wax dëgg Yàlla moom kenn ëppaloo ma ko, ndax combat bi amul ku yeewoo Sénégal genn wala yëpp Baye Mandione yéene woon ndam. Waaye nag loo yéene Baye Mandione yéene Baye Mandione ndam, Yàlla moo yor ndamam nag, moo koy jox ko neex. Waaye man ñàkkuma ndam, ndax sant Yàlla lay def. Ku bëre say mag, li ma wax léegi, bëre say morom, bëre say rakk, waaye sant Yàlla. Tey bu ñëpp defoon ni Baye Mandione bëri, kon làmb day avancé wallahi. Tey bu gaa yi nag woon a bëri seen biir, jàppale seen rakk yi, jàppalante, ñëpp ñëw. Yaa ngi dégg, jaxasoo suñu biir bëre, kon mbëri payam xaalis. Mais tegginte beeg kii laay bëre, du ma bëre kii, ñu la utal plan de carrière boo jaar, moo tax mbër yu bëri di toog def année blanche sax, ay mbër yu ba def 3 ans. Man mbër bu def année blanche dama la yërëm sax wallahi. Bari na ay mbër yu bëri yoo xam sax damay ñu romb muur mu ni kii gëj naa bëre, barke rasulillahi, ma yëkkati sama ñax a jox ko te boo koy kiri sax. Bu dama Baye Mandione lay def ni ma nekk garaawul te xamul sax dafa def loolu. Pour moom man dama kaa romb ba jox xaalis. Non, non, damay xool ni diw mi kat mbër la te de 3 ans wala 4 ans bëriwul. Yaa ngi dégg, te donc dëkkul caare, du sama mbokk, du sama dara, te xam naa ko ci làmb gi, xam naa turam rek. Daje naa ak moom, Yàlla dogal bis boobu xaalis mu sama poche, dama yëkkati xaalis jox ko ne kay mbër jàppal. Mu ne mais mbër bett nga ma ne ba looy def ni ma ne ko ay garaawul, àdduna mu solo. Te xamul li tax ma def loolu, mooy damaa xam ni kii def na année balance. Te man damay sant Yàlla, ba ma dalee bëre ba léegi musuma def année balance. Ba dalee bëre ba léegi ba bisa tey may taxaw teg sama ngemb tey, billaahi wallaahi, xanaa coronavirus bi. Bi fi coronavirus bi ñëwee daal laa xam ne ñun ñëpp a def année balance, képp kuy mbër moom, ndax feebar bu fi duggoon la. Ba nekk fi Yàlla sama borom jëlee ñu aj làmb yi aj lépp, boobu laa santi ne mooy bëriw, mais boobu depuis ma takk ngemb ba léegi, saison bu nekk dinaa bëri benn yoon wala ñaari yoon. Kon loolu sant Yàlla suñu borom la. Lii nag ab discours ma doon wax la rek, yaa ngi dégg, pour jàllale ko. Mais sant naa ñëpp.
Vraiment gërëm naa ñëpp ak bépp journaliste musa déplacé ñëw si Baye Mandione interview ak fu mu mën a nekk ci sant Sénégal ak àdduna, sant naa la, gërëm naa la. Ndax dompe sa sor la bokk. Tey kenn mayul sa bopp dara, Yàlla mooy may lépp. Tey Baye Mandione tur bi mu am tey ba ñu naan Baye Mandione, Baye Mandione, man du ma ci len, du ma dara, ab taalibe laa rek. Yàlla suñu borom moo ko dogal ci man. Te yéen média bi da ngeen cee bay seen waar, muy ñun mbëri mbëri pour gërëm média bi. Parce que tey mbër mu fi romb tey ba naan diw diw média bi la. Ndax tey bu fekkoon dañuy bëri benn caméra ñëwul, média amu fa, kenn du siw. Ndax man mii bëri naa fi mbappat ay yoonu yoon, ay média amu fi, dara amu fi, te kenn gisu ko. Champion yu bëri daan na leen ci mbappat yi. Mais tey man maa koy wax ak ña ko fekkoon ñu gëm ko. Mais tey amul benn média buy génne loolu tey ji, ndax boobu média bareeguloon. Kon nag nii média baree tey ba mbër mu bëri ñaari combat ñett sax, Yàlla muy la tur boo xamante ne mooy loolu. Kon ñun mbëri nañ gërëm média bu baax a baax. May sant bépp promoteur boo xam ba su ngaa yëkkati sa xaalis tëgg Baye Mandione, Yàlla boole suñu wërsëg, maa ngi lay sant di la gërëm, Yàlla na Yàlla sama borom fay. Bépp supporter boo xamante ni rek wallahi mus ngaa xeex ngir Baye Mandione wala Baye Mandione di bëri nga ne Yàlla na ko Yàlla may ndam, ak foo mën a dëkk ci àdduna bi, Sénégal ak àdduna bépp, foo mën a nekk rek, Yàlla na Yàlla sama borom fay. Bépp bànneex moom musa am, ñi ma ko musa bokkal ñëpp, Yàlla ñu Yàlla fay nu ñëpp. Waaye bépp naxar moom musa am tamit, ñi ma ko musa bokkal ñëpp, maa ngi jéggalu ñëpp. Di ñaan Yàlla sama borom wàcce Sénégal xéewal, wàcce fi jàmm ak salaam. May gërëm suma papa Babacar Diop. Mu ngi nii toog ba mu Yàlla boole ba léegi. Yaa ngi dégg, yàgg na ak ku ñuy wax Mamadou Diagne, ñu sonn sama carrière lool. Yaa ngi dégg, ak sama grand frère Assane, kii ñoo bokk ndey ak baay ma ak moom, topp ma si moom, maa ñeenteel bi rakam. Mais saa wu ma geesoo rek, wallahi sama saa wu ma lu mu tàng tàng, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, saa wu ma geesoo moom laay gis, ñoo bokk ndey ak baay. Wallahi may gërëm suma grand frère Mañang. Xam nga, may santaat bu baax ndigal, santoon naa ko de, dama koy santaat de, ndax dafa am lu tax.
Sa waay la.
Waaw, ba ñëpp a dawee, ba ci ñi ma jege, ba nu dawee ñëpp daw saayeeku. Billaahi wallaahi taala moo ñëw def ma nii, bokk ak man ndey ak baay. Kon ndigal, Yàlla na Yàlla sama borom fay. Ndigal koo mën a koo bëreel ak ku mën a doon ci àdduna, Yàlla na Yàlla sama borom may ndam. Ndigal, Yàlla na Yàlla sama borom def roi des arènes, barke ci Seyna Mohamed. Yaag Mbaye Guèye Junior, mbay même Mbaye Guèye Junior bee bi dëkk bi ngi Mbaye Guèye, xam nga ko?
Waaw, xam naa, waaw.
Mi dëkk fii Fass Mbao. Wallahi nit ku baax a ngi noonu. Ak ku ñuy wax B52. Yaa ngi dégg? Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Ahmed Dem mbër. Yaa ngi dégg?
Suñu waa ji.
Alan Ndiaye suma doomu day conteneur, max conteneur. Badou suma rakk, suma lépp, chaque jour da doon ñëw pass ci affaire yi. Yàlla na ko Yàlla sama borom fay bu baax a baax. Suma grand frère bi ne Espagne muy at sonn na ci trop, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Képp koo xam yaa ngi sonn ci Baye Mandione ak ku mën a doon, Yàlla na Yàlla sama borom fay. May gërëm bu baax suma papa, suma kilifa, suma lépp, muy Tahirou Sarr. Sonn na ci man trop. Danaan toog mu ne ma bu la neexee nga bàyyi bëri tey, nga wax loo bëgg ma defal la ko. Ma ne ko lii dafa ne ba xam nga tey nit ku la wax loolu tey jii, yaa ngi dégg. Mais man damay borom jom, jom boo xamante ni tey damay bëgg, donc mu may jàppale, sama papa la, suma lépp. Yenn saa yi nag nga fayatal loo xamante ni yow yaa koy fayatal sa bopp quoi. Waaw, dañu am solo. Waaw, moo taxoon nag ma dëgëral affaire yi boobu ba léegi. Mais danoo toog mu ne ma Baye Mandione, waxal loo bëgg ma defal la ka. Boo bàyyee làmba tey, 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 boo bàyyi woon làmba tey, waxal loo bëgg ma defal la ka. Ma ne ko père, bàyyi ma bëre ba si kanam rek. Ndax ba donc mu may jàppale ci côté bu nekk rek, yaa ngi dégg. Mais damay bëgg, yaa ngi dégg, di ñax encore. Waaw, yaa ma gën a xam daal ci beneen côté bu quoi. Xam nga tey ñu lay defal lépp day yomb.
Waaw, surtout góor.
Donc lu ma bëgg ma ko defal, wax dëgg Yàlla moom. Ma soxnaam Marème ak njabootam, ñoom ñëpp, billaahi wallaahi taala, mention spéciale. Lu ma bëgg suba mu ngoon ñu ma koy defal. Man damay toog sa naa man su may bëri instant bi ne maanaam bëgg-bëgg moo ma ki dugal nii rek, may dem may bëgg. Dëgër bëgg rek, yaa ngi dégg. May gërëm nag mbëri caare yëpp. Képp kuy takk ngeen ba caare maa ngi lay gërëm. Ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp maa ngi gërëm ñëpp. Ndax Yàlla xol lay fa yomal xiyam. Julli baax na, woor baax na, nata asaka baax na, lépp baax na. Waaye Yàlla suñu borom day fay xol de. Wallahi day fay xol. Ndax man sama kaa laa koy xool. Ndax man Yàlla ma sàkk, Yàlla ma bind, moom de mënalu ma sama bopp dara nag. Mais lépp lu jaam di def si digganteem ak boromam, ah man de manuma matal lépp de, waaye maa ngi ciy góorgóorlu de. Defuma lu bon, waxuma lu bon, góorgóorlu ci li ma man, donc mënuma lépp. Kon am na loo xam bu dalee sama kaw tey jii, lu ma war mooy ab jaam laa, sant Yàlla suñu borom bu baax a baax. Yàlla xol li ma jox tey ba caare yi foo tourné àdduna bi, bu nee baa ma ñu ne ko ah kooku de amul problème, nit ko oyof la, borom xol bu leer la. Loolu am nañu ko bëgg, amuñu ko. Samay waajur seede ka Sénégal dugg seen nopp direct. Du loo xamante ne damay toog di inventé, sama papa nee na ma nangam wala sama yaay nee na ma nangam, déedéet. Lu nu jëf àdduna gis seen bët la, ñu wax ka, ñu gërëm ma guddi, gërëm ma bëccëg, gërëm njaboot gi yëpp. May sant Yàlla ci loolu bu baax a baax. Mais Ousmane Diop moom mention spéciale. Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Moo amee dem ba ñëpp a saxee, yaa ngi dégg de, ñoo taxaw sama wet. Yàlla na Yàlla sama borom fay, barki Seyna Mohamed. Ousmane Diop mention spéciale. Ousmane Diop mention spéciale. Ni nga dalee teey nii, foo tund di wax lu baax di ko def, Yàlla na Yàlla sama borom fay, Yàlla fay la ko sa njaboot, barki Seyna Mohamed. Nit ku baax na.
Ousmane Diop nit ku baax la, billaahi, ak lewetam sax moo tax gars yi di ko yab nii. Mais billaahi wallaahi te nit gënu ko, moo wax la ko tey. Nit gënu ko. Mais Sénégal nag yaa ma gën a xam, dafa am lu fi am loo xam mooy lan. Dañuy jël nitu dëgg def ko fenkat. Jël fenkat def ko nit ku dëggu. Yaa ngi dégg, loolu moo am Sénégal. Te Ousmane Diop kenn gënu ko, nit ku baax la, barke Rasulullaay. May gërëm suma doomu ndey am seen nit ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Ñëw na fi démb.
Démb fi la yendu. Billaahi wallaahi taalaa, fi la yendu démb. Fi la yendu, amul maanaam lu ma jàppalewul. Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Ak Max, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay bu baax a baax a baax. Max moog ama seen ànd quoi. Ak moom rek am Xaadim Ngom ñëw na fi. Yaa ngi dégg. Général bu Mbaaw, Yàlla na ko Yàlla fay, moom tamit jàpp na ci affaire yi quoi. Général bu Mbaaw su ma mbokk la, su ma léb la, ñëw di Yàlla ñëwoon na fi jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax. Ak ku ñuy wax Pokoti ndeysaan. Ak xale yu ndaw yi nag yi dëkk sama ko ñoom, mention spéciale wallahi, xale yu ndaw yi. Daanaka préparation combat bi, billaahi, maa ngi ñoom ñoo doon nekk guddeeg bëccëg. Ba bi naa suba laay bëri sax, maa xale yu ndaw yi ñoo nekk si kaw naan ataay ba 2 heures ma doog a fatu si guddi yi. Ay xale yu ndaw, waxuma la ay xale yu ndaw laa de, xale yi ndaw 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 ndaw. Ñoo xam samay doom, moo samay doom ñoo ànd. Ndax man sama taaw léegi mu am sax 14 ans wala 15 ans, sama taaw man. Sama taaw léegi mu am 14 ans wala 15 ans. Te mook booy ñooy ànd. Am na sama taaw Sina Mohamed laa tuddee, sama beneen doom bi tuddee Sina Limaamu encore. Moom ay moroom ñoom ñoo fi la ñuy nekk. Sama dëkk su maanaam dëkkandoo yëpp seen doom fi lañuy fréquenté ci man. Wallahi ñoo mën a wéetale. Xam nga dama wax naa combat bi wéetoon naa ki torop. Mais vraiment xale yu ndaw yooyu wéetale nanu ma. Billaahi wallahi taalaa, fu ma tourné ñoom laay gis. Ba démb mu jugee làmba it ñoom ñoo ma dar, maa ngi ñoom ñoo nekk balan, ñoo nekk sama kër Père Babacar Diop. Ma xale ndaw ñoo nekk ba une heure, ma yëkkati xaalis jox leen, nee na dem leen ñu reer yi, ngeen tëdd ba suba ngi dem. May kontaan trop quoi, vraiment di kontaan suma jigéen moom tamit, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Aïcha, Yàlla na ko Yàlla fay, ndax démb, ndax nit koy wax naan dobe sot la bokk. Ndax moom mii démb damaa remarqué Sénégal yi fi ne ci journaliste yi bari na trop. Mais démb dama ko séen, billaahi wallaahi taalaa, suba ba ngoon mu ne si mbedd mi, si koñ bi, donc mënumaa jot. Bëggoon naa sax bu dee benn bas sax ma wax ak moom, mais ba xatoon naa xat goo xamante ni moom day comprendre. Ba bi may génn oto bi maa ngi jàkkaarloo moom di ko gis encore, wallaahi muy jaayante. Tey tamit bu ma yeewoo moo fi jiit. Wallaahi démb ba léegi journal, depuis démb ba léegi journaliste yi ma waxuma ak kenn. Démb am na six journal xaw ma seet du fi ñëw démb si guddi gi. Billaahi wallaahi taalaay waxuñoo ak man, keneen la dem waxali, mais waxuñoo ak man ba léegi nii. Dégg nga ma de, ñeneen lan waxal, mais ba tey waxuñoo ak man. Dégguñu bàyyi ma wax benn bi mooy premier ma bëre démb ba léegi, bi mooy premier sortie ma def te moom laa ko defal. Te tey ma xëyee, ma jullee ba pare, ba téye course ba pare, ma toogee fii, dama ne man damay récupérer fii ba 3 heures 4 heures, ku ñëw ma doog a wax ak yow. Yaa ngi dégg de, mais bi mu nee tël, billaahi daf ci biir laa nekkoon. Dama daa ma sentir mi moom rek, sama soxna yow wax ma ko rek ma génn. Yaa ngi dégg, ci la ñu def émission bi. Mais Yàlla na ko Yàlla sama borom fay, Yàlla aar ko. Bu fekkee amul borom kër, Yàlla na ko Yàlla may borom kër bu baax, moom si njaboot gu barkeel, barke Seyna Mohamed. Yaa tamit boo amul soxna nag, Yàlla may soxna su baax. Nga am ci njaboot gu barkeel, barke Seyna Mohamed. Njaboot gu am diine, gu am lislaam, barke Seyna Mohamed. May kontaan bu baax di gërëm Baye Mandione Fora. Ku sonna suma carrière la. Serif Assane Fall, ku sonna suma carrière la. Moo Ndiaye, ku sonna suma carrière la. Kii Moo Diagne, wax naa ko sànq, Moo Diagne, yaa ngi dégg, ak kii Mor Diop. Ñoom ñëpp. Képp koo xam mos ngaa participer ci bëgg carrière Baye Mandione, ziar naa la, gërëm naa la. Kontaan naa trop. Lii la message ma doon jàllale nag, Yàlla dogal na seen wërsëg la, yéen si jot ma jox leen ko. Yàlla moo tax boo xoolee tey débat moom sax ci ay affaire làmb. Xam nga ki mën a bëral démb nag yu jën kayre bébé yéen. Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko. Yàlla defal ko carrière bu doy waar. Yaa ngi dégg, Yàlla defal ko carrière boo xamante dina dem ba dégg roi des arènes. Dimbali njabootam. Yaa ngi dégg, dimbali waajuram mu jigéen, ndax moom ne papaam dafa génn àdduna, papaam jooju Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Yàlla na ko victoire bi jig. Yàlla nekk njiglaayam, Yàlla nekk ubbeekoom ci àdduna. Bunta bu mu laa Yàlla sama borom ubbi ko. Ak mbooleem mbër muy takk ngemb ci làmb ji, Yàlla na Yàlla sama borom jàppale. Ziar naa ñëpp, kontaan naa trop, wasalaam, jaajëf. Merci.
Baye Mandione, mën nañ ko jeexale peut-être li nga wax ni c'est émouvant, wax dëgg Yàlla, parce que yàq nga samay question sax dootuma mën a poser, parce que tamit xam nga tekki làmb c'est un peu touchant. Nga def carrière bu am solo ci làmb, wax dëgg Yàlla, ba may ndaw laa la ci xam. Nga bëri ay combat yu mag a mag, def nga say preuve ci làmb, loolu kenn dootu ko dàq, wax dëgg Yàlla. Mais tey tekk nga sa ngemb ju la ñaanal ci kanam dàq li nga passé absolument. Mais boo doon dikkaat tey ci sa carrière làmb, li la ci gën a marqué en quelque sorte, combat yi la ci gën a marqué wala lu nga bàyyil ñu ko fi sax, au moins ñu koy xoolaat.
Waaw, man daal li ma gën a marqué suma carrière, ni ma bëree ba toll fii tey, ko ne baa ma mun a xool bi laa rafet ba ci samay mburo yi mbër di dajeeg man, billaahi wallaahi taala, man lu ay mbër di ma ñaanal ba may akolaa bay ba muy am lu may sentir seen yaram. Loolu daal lu ma marqué suma carrière la. Man daal loolu mooy suma problème. Man demoon naa ba mujj gi, man dama ne man mii su ma teelu la bàyyi laa man naa am problème adversaire. Billaahi wallaahi taala, demoon naa wax loolu, waaw. Ah, ay mbër yoo xam ne damay war a bëre ak ñoom, mais ko si jàkkaarloo da lay béggee bégg boo xamante ni yow sa yaram da waaw, mais ay góor lan, deretu góor mooy daw suñu yaram.
Wallaahi. Même ba jamono yi passé am na mbër ma bu ma waxoon daf wax ma bëgg a bëre moom, ma xalaat. Ma ne kii de mos naa day moom station sàngam mu jox ma fa cër boo xamante ni man de bu dee gor laa, kii bi doon milliard su ma bëre ak moom.
Ndeysaan. Waruma sëgg ak moom.
Am na ay mbër yu bëri yoo xam waroon naa bëre ak ñoom, bëriwuma ak ñoom ndax ma day ak ñoom ñu am maanaam lu doxalee sama di jox ma benn respect boo xamante ni di la ñaanal, di la safoo, di la bégee. Ma ne man daal gor laa quoi, kii bis ban dajee mu defal ma teraanga bii ñu jàkkaarloo ma ak moom. Xam nga teraanga du xaalis rek, yëg-yëg ak jàkkaarloo ci xaalis la.
Dëgg la.
Waaw, may gërëm encore wax dëgg Yàlla tamit buuse ah kaco ba nit ku non nit ku baax la.
Këcëb géejawaay. Dëgg la.
Yee buuse nit ku baax la. Waaw, ndax nit ki moom wax dëgg Yàlla boo ko jegewul doo ko xam. Waaw, nit ki moom boo ko jegewul doo ko xam. Billaahi wallaahi taalaa, mais buuse nit ku baax a baax la. Combat bi daf cee sonn sama combat bi. Billaahi wallaahi taalaahi. Boole maag ay autorité ñu jàppale ma. Ba pare di yëkkati ñaxaam di ci def. Yàlla na ko Yàlla sama borom fay buuse. Moo xam lu bëgg, Yàlla na ko Yàlla sama borom defal. Waaw, ñi ma doon toggal ak waaw ñëpp, sama mag ma jigéen, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Khady Sarr Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Nganga Fall sama soxna Rose ak sama njaboot geeg. Yaa ngi dégg ñi si kër gi, képp ku yeewoo si kër gi rek, Yàlla na Yàlla sama borom fay. Ak dëkkandoo yeeg ñëpp. Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp barki Seydina Mohamed. Maa ngi ziar ñëpp waaye di gërëm ñëpp, wasalaam.
Alors Baye Mandione, après lamb, parce que bëgg naa aussi nga wax ma ci, xam nga gis nañ mbër bàyyi lamb, bàyyi lamb carrément.
Waaw.
Gis nañ mbër aussi bàyyi lamb mais desandi ci di dem stade di soutenir ay mbër. Est-ce que après lamb lan xaar ci Baye Mandione après lamb?
Non, man nag du ma bokk ak tey mbër yi nga xam te ne wax dëgg Yàlla dañuy bàyyi làmb ba pare. Yaa ngi dégg? Du ma bokk ak tey mbër yi nga xam ne dañuy bàyyi làmb ba pare. Maanaam bàyyi làmb man la ko bàyyiwul, man du ma def genre boobu, du ma def noonu.
Desaat ci lamb ji ñu ci dégg sa tur.
Maanaam waxuma loolu de, maanaam ay man du ma doon tey mbër moo xam damay bàyyi làmb ba pare laa wax. Man li man bàyyiwuma làmb, man du ma def loolu. Waaw.
Loo bëgg a wax foofu?
Mais képp koo xamante daal caare yaa ngi bëre di suma rakk moor laa jàppale si sama ñax, dinaa yëkkat sama ñax jox la bu soobee Yàlla, bu nu fi Yàlla bàyyi nu ñëm nag.
Dëgg la.
Waaye en tant que nag léegi nekkati si maanaam ay média di wax wala di maanaam daal wala di dem ci làmb lu bëree bëree bëri, wax dëgg Yàlla loolu moom mënatu la nekk. Waaw, loolu moom mënatu la nekk. Dinaay dem làmb nag.
Dëgg la.
Waaw, dinaa jékki-jékki yow ndax làmb dafa neex.
Dëgg la, waaw.
Ndax tey lu ma am ginnaaw Yàlla làmb moo tax. Yaa ngi dégg, mais comme maanaam na ma ci sóoboon na ma ca mel. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom du ma ne day dañ carrément, mais dina wàññeeku. Dëgg Yàlla dëgg la boobu ku dee sa bàmmeel. Waaw, mais wax dëgg Yàlla moom du ma bàyyi làmb ba pare nag nekk fi man ni man damay bëre ba léegi.
Desaat.
Lu ñor ma wax, lu ñorul ma wax, du ma def loolu de.
Day jeex.
Day jeex te sama rakk yi mbër yi, Yàlla na Yàlla sama borom fay. Yàlla jàppale aar leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Yàlla nu Yàlla jàppale ñun ñëpp. Sénégal Yàlla wàcc fi jàmm ak salaam ak xéewal. Yow tamit Yàlla na Yàlla aar barki Seydina Mohamed Bachir, Yàlla na Yàlla aar.
Bachir.
Ndax xam naa ne dag maa bëggoon a jekkoo waaye may wala fa walaaje.
Da nga maa nëbb, da nga maa nëbb.
Non, ama tey lii message la, sama dernier message la.
Waaw, non, da nga yàq samay question sax parce que xaar ma woon ci yow.
Maanaam dernier message la quoi, dernier message la quoi.
Il fallait ma bàyyi la nga wax dëgg Yàlla.
Waaw, dernier message boo xoolee tey combat bi xuusuma ci sax.
Waaw, il fallait ma bàyyi la nga wax quoi.
Xam nga tey jëloo nga dee sax di ma laaj loo bëreeg loo nangam loo nangam.
Jërul xuus sax, wax dëgg Yàlla, comprendre. Waaw.
Mais tey discours ma dugal moom moo tax quoi mu demee fi noonu quoi. Ma lay ñaan nag dimbali ma ngi Yàlla war a sol lii bi ki dagga dara nag, dégg nga?
Nii laa la koy tegale incha allah, t'inquiète pas.
Waaw, dóoral lépp incha allah, ndax ab discours la boo xam ne discours tàggatoo la.
Dëgg la. Non, waaw, incha allah.
Ndax tey boo nekkee ci usine di liggéey tey bay retraité tey, yoon la nga toog say employé wax ak ñoom.
Dëgg la.
Tey dafa jot tey man ma toog wax ak Sénégal laa waxal, du bàyyi ma ngoon man si àdduna laa waxal instant bii nii.
Wax nga dëgg, xam naa bu baax fi nga waxee.
Yi nekk bitim réew ak ñëpp bàyyiwuma kenn, képp ku musa sonn ci Baye Mandione Yàlla na Yàlla sama borom fay.
Jërëjëf.
Ziar ñaa ñëpp, bëgge ñaa ñëpp, wasalaam.
Ndeysaan. Wasalaam. Mbokk internet Dakar People, ñu amoon exclusivité ak suñu xarit Baye Mandione.
Léegi dañ koy jox benn cadeau.
Mu jël décision tey, mu jël.
Comme dafa bëgg a bàyyi làmb.
D'accord.
Comme léegi daf ñuy may rek ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom.
D'accord, waaw. Waaw.
Ngeen baal ñu jox ko benn cadeau boo xam ne.
Waaw.
Mabal Sall
Macha allah.
Baye Mandione,
borom la 16.
Cadeau boo xam ne.
ndeysaan, jël na photo sëriñam.
Wax dëgg Yàlla cadeau bi
Waaw, kii mooy ci doon la sànn laa ngi nii.
Voilà.
sëñ maam am la saan nii moom lañ ko
Yee.
Jël na photo jox ko, mu nekk lu émouvant quand même.
jox, wax dëgg Yàlla jox ko comme cadeau.
Baye
Macha allah.
Waaye kii moom kii damaa nekk xale.
Mandione di mbër bàyyi làmb tey.
Yàlla dogal ma am si moom cofeel.
Ndeysaan.
Macha allah.
Non, leer na, leer na, leer na, leer na, leer na, leer na.
Waaw, kon nag
Sama Baye Mandione, leer na, leer na.
macha allah, loolu mooy cadeau bi nga xam ne
Ndeysaan, Yàlla xel bi, xol bi fees na, xol bi fees na.
moom la ko ñëpp jox.
C'est bon, c'est bon.
Kii soxnaam Taan Fati moo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Te kii sëtu Seydina Mohamed la, Seydina Mohamed mooy maamam direct, set direct la. Mooy Seydina wala san la ñaanam la 16 bii di ñëw la incha allah rabbi.
Dëgg la.
May nekk xale maanaam moom laa xam. Damaa judd rek yaa ngi dégg mu nekk xalifa. Yàlla dogal ma bëggoon ko cofel goo xamante demoon naa sax ba yaakaar ni kii du génn ndax cofel ga man si moom billaahi wallaahi tallaahi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Yow xam nañ sa cofeel ci moom, xam nañ sa cofeel ci moom. Yal na la Yàlla booleeg moom, yal na la Yàlla taqaleeg moom.
Amin.
Yal na Yàlla def li gën ci sa suite àdduna. Wax dëgg Yàlla, làmb ñun ñu ci jaar yàgguñu ci, wante xam nañ la ci. Say dëkkandoo démb ñëw naa fi, ñëpp nit bu dal lan la seedeel, nit boo xam ne loo am bokk ko waa Caaro yi. Mus ñoo lekk, musoo lekk bàyyi leen. Man en tant que journaliste maa yëkkati sama kàddu di la ko xamal que ni waa Caaro yi sant nañ la, gërëm nañ la, nee naan ku baax ci ñoom nga. Nee naan alal ji nga xam ni li nga xam ne Yàlla jox na la ko ci làmb, séddu nga ko ak ñoom. Tey Yàlla def na comme ni nga ko waxee, nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Sa nguur jeex na ci làmb, dañ lay ñaanal li nga xam ni moom nga dëgmal gën li nga fa passé. Bàyyi ma njoon, Yàlla baax na.
Yaa far.
Den sant.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma taxoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul, kañ dem.
Nañ dem waay.